Asalaamaaleykum mbokk mi, déglul lii ma la bëgg a wax te ñu bokk bàyyi ko xel maak yow bu baax nag. Nii nuy sëggee ci sunu portable yii, maanaam ni ñu ciy sëggee bis bu jot, buñ ci sëggee woon ci alquranul karim, kon day bis bu nekk danañu jàng téere bi lépp fatiha ba naasi ci benn bis. Wala sax nii nuy sëggee ci sunu portable yi, bu nu ko xaajoon ñaari xaaj, maanaam kenn ku nekk xool li mu war a sëgg ci portable am, mu xaaj ko ñaari xaaj, xaaj bi mu sëgg ko ci téléphone am, xaaj bi mu sëgg ko ci kaamil bi. Waxuma la nag li nga war a def ci bés bi, waaye ni ngay sëggee sa téléphone laa wax. Boo ko xaajoon ñaari xaaj, xaaj bi nga sëgg ko ci téléphone bi, xaaj bi nga sëgg ko ci kaamil bi, kon day kaamil bi danañu ko jàng ba mu jeex tàkk ci ay fan yu néew lool. Waaye nag nii nuy sonnee ci sunuy portable di ko chargé ngir bañ mu fay, ba am na ñoo xam ne sax dañuy jënd ab appareil bu ñu gàddu di ko chargé seen téléphone bañ mu fay. Am ñoo xam ne foo leen fekk seen chargé ren seen poche ngir bañ téléphone ba fay. Noonu ñu ci sonnee, bu ñu ko sonne woon ci julli ak di ko teewlu ca na ko borom bi bëggee, kon day wallahi lazim danañu fees dell ak njëggaluk Yàlla, fees dell ak ngërmande Yàlla, waaye fees dell ak wërsëg. Nii ñuy sonne ci sunuy abonné, di leen soññ naan abonné leen, aimé leen, ak di leen soññ ngir ñu ni suivre, ak di xool seeni commentaire ak la ñuy wax ak di leen tontu. Noonu ñu ci sonne, buñ ko sonne woon ci sunuy bokki bopp, kon day wallahi lazim kër goo dugg danga fa fekk yërmandey borom bi tabaraka wa taala mu fees fa dell ak barkeem ak wërsëgam mu yaatu. Waaye nag demeewul noonu ndeysaan. Dama seetlu ak càggante gu mag lool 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 goo xam ne dugg na ñu baree baree bare ci doomu aadama yi, ba téléphone yii mi ngi dox ci diggante lenn ci doomu aadama yi ak seen boroom tabaraka wa taala. Téléphone yii day mi ngi dox lenn ci doomu aadama yi seen diggante ak diggante alquranul karim, muy càggante gu kawe goo xam ne bàyyeetuñ ci xel daanaka. Am na téléphone yoo xam ne day def rapport hebdomadaire, maanaam semaine bu jot téléphone bi day def benn rapport wan li nga def ci semaine bi, ñaata waxtu nga def Facebook, ñaata waxtu nga def TikTok, ñaata waxtu nga def WhatsApp, ñaata waxtu nga def Google, fenn fu ci nekk mu ñu la def nga fa nangami waxtu. Loola da ngay xool boo ko cumulé woon, boo ko dajale woon, dana la yóbbul 3 fan mbaa 4 fan ci yenn doomu aadama yi. Maanaam daa mel ne 4 fan Yàlla yaa ngi ko sëgg ci téléphone, siggi woo, nelawoo, julli woo, defoo, lekkoo, naanoo, da ngaa sëgg rek ci téléphone bi 4 fan. Ci yow mi am 7 fan ci bés bi, ci ayu bés bi, nga jël 4 fan lépp sëgg ko ci écran bi. Loolu day boo ko bàyyiwul xel ak càggante gu kawe kawe kawen ci yow te bàyyiwoo ko xel, te boo ko bàyyiwul xel it dana dox sa digg ak borom bi, dox sa diggante ak alquranul karim. Waaye nag càggante googi ba tax may fàttali li may fàttali nii, càggante googa maa ca jiitu man, ndax man day maa gën a sàggan ci way sàggan ñi. Kon man ak yow nañu góorgóorlu te bàyyi xel lànk kandaare ba téléphone bii bu mu dox suñu diggante ak Yàlla, bu mu dox suñu diggante ak alquranul karim. Nañu xoolaat nañ koy jëfandikoo ba du dox suñu diggante ak suñu borom, mbaa si duñu diggante ak alquran, ndax mi ngi ci yoon wi nag. Nañu lànk, nañu lànk mbokk mi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.